Donc maa ngi nuyu ñëpp, vraiment di kontaan ci accueil bi nga xamante ni def ngeen ko, mu nekk un accueil très chaleureux. Kontaan bu baax ñi ma fi fekk, jigéen ñi, gis seen taxawaay derrière le ministre Pape Amadou Ndiaye. Mu nekk lu yàgg nag, nekk loo xamante ni c'est de la loyauté, parce que ñan ko xamee woon démb ba léegi ñoom lañ ko xamee tey. Donc nuyu les braves femmes yi nga xamante ni ñoo fi teew yëpp, jiital si la présidente des femmes yi nga xamante ni moo jël sànq kaddu yi rafet, jiital si aussi sunu yaay mère Mati Ñaax. Donc ñu ngi koy ziar bu baax, di sunu yaay, di sunu xarit, di sunu lépp. Donc nuyu également ses proches collaborateurs yi nga xamante ni ñoo ànd ak moom mu yàgg, parce que nit ki moom, boo koy xoolee ak ay nitu démbam rek di ko gis tey, da ngay xam ni nit ku baax la. Ñi ànd ak le ministre ñëpp ay nitu démbam lañ, ñu fidèle, loyal, engagé wu derrière sa modeste personne. Parce que moom li ñuy wax humilité ak modestie, ku koy wut ci doomu aadama na nga ñëw ci moom, boo ñëwee ci moom taxaw. Donc vraiment ñu ngi koy nuyu bu baax, monsieur le ministre, di kontaan ci dalal bi nga ma dalal fii ci sa kër, di wax ni maa ngi gën a renouveler sama cofeel ak sama engagement derrière vous, ndax vous êtes partie des premiers responsables à Thiès yi gëm sama vision, ci ñi nga xamante ni ñoo ma njëkk a woo, parce que bi ma jógee dugg ci langue politique bi, mënoon na xaar ma ñëw ci moom, mais par le biais de notre frère Madiop Sine, vraiment ñu ngi koy xalaat bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Moom si boppam moo ma woo ne ma: "Ah jeune frère, gis nañ sa taxawaay ci askan wi, maa ngi lay nuyu vraiment di la encourager si liggéey bi nga xamante ni soyez les bienvenus, te xam naa ni kat di nga dem fu sori." Loolu ku la ko wax rek, ku ñàkk ki ñaan la, mais également ku am yéene si yow la, te yéene boobu ba léegi mu ngi koy doxal sama diggante ak moom. Man nag mu nekk sama référence, parce que boo ñëwee nag si dëkk, da ngay xool ñi nga xamante ni am nañ fa taxawaay. May xool moom naka la doon def ba nit ñi gëm ko, ba nit ñi ànd ak moom, ma jaar ci tànk yooyu. Mu conseillé ma, orienté ma, ne ma nii ak nii la ñuy def. Donc fa mu teg tànkam rek, fa laa teg sama tànk. Ku wax social, ku wax proximité, ku wax terrain, xam ni le ministre docteur Ndiaye moo si jiitu ñëpp. Donc nag ñun moom, il constitue un modèle de si ñun. Modèle la, référence la, mag la, kilifa la, xarit la, lépp la. Donc moo tax si ay tànkam la ñu jaar. Mu nekk nag ku ñu yéene, di ñu conseiller, di ñu orienter. Donc jàpp naa ni tey mën naa leen wax ni sama digganteeg moom benn la. Njabootam mooy sama njaboot, sama njaboot mooy njabootam. Amul xaar ma Yàlla. Donc monsieur le chef de cabinet, di la rassurer, wax ni la na xel mi dal, xam ni man ak moom benn la. Fu muy yëkkatee di dóor, man it foofu lay yëkkatee di dóor. Te incha Allah, on a la responsabilité et l'obligation de l'accompagner, parce que moom si ñi ma jàppale tey ba ma taxaw nii la bokk. En plein conseil des ministres, moom de waxuma ko, bi conseil des ministres bi jeexee, kenn moo ma woo, le ministre, comment ça s'appelle encore, le ministre, l'actuel ministre du commerce, Fofana, Karim Fofana, moo ma woo ne ma: "Ah man de xaw ma lan, mais na nga gën a jàppale ministre Pape Amadou Ndiaye", parce que en plein conseil des ministres dañoo wax mu ne kooku sama rakk la. Donc loolu muy loo xamante ni lu ma marqué la, parce que kat nit ñi fu ñu toogee ak kilifa gi, il préfère wax seen bopp, mais duñu wax keneen. Donc je pense que ni tey lii ma am ci président Macky Sall, joué na ci rôle bu am solo.
Ndax ku ñàkk ki ñaan la, sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Donc rek di wax ni daal njabootam xam leen ni fu mu leen taxawoo, man it fa laa leen taxaw. Ndaxte tey lii ñu dénk muy la direction générale de l'AIBD SA, ñu coiffé les 14 aéroports régionaux yi nga xamante ni moo nekk fii ci Sénégal, jàpp naa ni Thiès lañ ko dénk. Le ministre Pape Amadou Ndiaye lañ ko dénk. Les autres responsables yi nekk Thiès lañu ko dénk. Ahmed wax na ko sànq, man tey dama am une position transversale. Nekkuma rek le président d'un mouvement, dama nekk maintenant le directeur d'une structure nationale nga xamante ne tey président moo ñu wóolu dénk ñu. Donc dañoo war a taxaw njaaxaanaay. Donc jàpp nañ ni tey su ma amee ndam, Thiès moo am ndam, doomu Thiès moo am ndam, mais surtout le ministre Pape Amadou Ndiaye moo am ndam. Ndaxte fu mu toogee conseil des ministres, dañ koy wax ton frère moom moo nekk tel tel tel. Donc tey moom responsabilité mooy man ma réussir mission ma président. Te mission bii nag du man kese, man ak moom ñoo ko bokk ak responsable yi nekk Thiès yépp. Dinañ àndandoo liggéey ko sur le plan économique ba am ci ndam. Parce que it ku am mag bu la jiitu, donc tey waroo am dara lu la jaaxal sur le plan de la gestion. Parce que lépp loo xamante ni war nañu réer, bu ñëwee si moom nañ ñu rakk jaaral fii, doxaleeg ni, waxaleeg ni. Incha Allah loolu la ñuy xaar ci moom, te mu ngi koy doxal nag avant. Mais également sur le plan politique, jàpp nañ ni fi ñu jëm benn constance rek fi nekk. Ñun ñëpp benn dénominateur commun la ñu am, mooy le président de la République, son excellence Macky Sall. Parce que moom la ñu xamul luñ koy def, parce que nañu xam ni c'est une chance pour le Sénégal. Tous les leaders du monde entier jox nañ ko cër, ndax taxawaay bi nga xamante ne am na ko, vision bi nga xamante ne am na ko. Donc au Sénégal waruñu def erreur def leneen lu dul ñun ñu taxaw jël suñu responsabilité ne président Macky Sall da ngay dem far force élection 2024. Man de, en tout cas, c'est mon engagement, mon candidat, c'est le président Macky Sall en 2024. Te it ragal péete day xañ a wërsëg. Nous sommes des citoyens, ay sénégalais lañ, am suñu droit ne lii la ñu bëgg. Constitution nag mooy wax, mais ku nekk am nga droit ne man je veux être un candidat, mais c'est la constitution qui va trancher. Te constitution moom dafa teg droit la teg, loi moom lay teg. Et su boobaa bés bu ñu si yeggee, constitution lu mu wax, Sénégal njaay gépp dinañ ci ànd. Mais de ñun de suñu bëgg-bëgg mooy président Macky Sall nekk candidat en 2024. Te loolu nag jàpp naa ni mooy bëgg-bëgg képp koo xamante ni bëgg nga président Macky Sall.
Nga bëgg réew mi.
Te nga bëgg Sénégal, stabilité Sénégal, jàmm Sénégal, mais yokkute Sénégal. Parce que c'est un président qui travaille, koo xamante ni liggéey rek rek moo ko ñor, suba ngoon, guddeeg bëccëg, préoccupation des populations. Gis nañ fan yi coût de la vie chère, les denrées de première nécessité yi nga xamante ni weñ na sax loxo les commerçants pour wàññi ko. Donc kooku am na yërmande ci askan bi, bëgg na askan bi nekk ci condition yu am solo. Donc tey ñun suñ responsabilité la ñu àndandoo nag booloo, te loolu nag mënuñu ko def tant que booloo wu ñu nekk benn. Man de sama digganteeg le ministre amul jeexi jaax, man ak moom benn lañu, te dinañ àndandoo liggéey, woo responsabilité yépp yi nekk Thiès, ñu ànd dans l'unité des cœurs pour que mission bi nga xamante ni moom lañ bëgg a dem, ñu def ko ci jàmm ak sa salaam ngir ñu am ci ndam. Donc monsieur le chef de cabinet, mes portes sont ouvertes. Ahmed Mbaye ngi nii, ànd leen di waxtaan, di yëkkatundoo, di dóorandoo. Activité bu ministre bi am, ñun suñ responsabilité di ñëw taxaw dooleel ko pour activité bi mën a jëm kanam, parce que lépp lu muy def, c'est pour l'intérêt des femmes, l'intérêt de la jeunesse, mais aussi l'intérêt des populations les plus vulnérables. Parce que ku xam le ministre, xam yërmande bi mu am Si les populations diminuent, parce que tey ñun ñi fi toogal le président Macky Sall, ñun ñoo war a dem ci askan bi, jege leen. Moom de loolu lañ ko xamee. Donc nag ñun dinañ ñëw ànd ak moom, dooleel ko, renforcer ko ba Sénégal, ba Thiès mën a xam ni président Macky Sall dénk na ñoo xamante ne am nañ yërmande ci askan bi, parce que askan bi loolu rek la ñuy xaar ci ñun: proximité ak teew, fu ñu soxlaa ñu ñëw taxaw. Man de amatuma benn yitte lu dul taxaw ci wetu askan bi, ànd ak sama mag, ànd ak monsieur le ministre, pour mën a renforcer la vision du président de la République sur le plan social. Donc di kontaan baax, di sant, di gërëm, di wax ni jotaay bi rafet na. Mais monsieur le ministre, di profiter ci occasion bi di la wax ñi nga xamante ni ñoom laa àndal, di ay comme yow ñi ànd ak yow, ñoom it noonu la ñu mel ci man, ñu mu li ñu bëgg ñu mën fa yegg. Donc maa ngi di sant bu baax, di remercier sunu frère Khadim Samb mi nga xamante ni vraiment jël na fi kàddu, wax fi ay kàddu yu rafet. Moom aussi référence sur le plan social, te loolu si yow lu ko jëlee, parce que dëkk bi moom soo fi bëggee am taxawaay, defal social, parce que nit ñi dañ ko soxla. Nit ñi aussi dañ fay nekk am seeni soxla, te loolu du président Macky Sall mooy wàcc. Bu amee nag ay nit yu mel ni ñun di ko wàcce ci askan bi, loolu dañ ciy sant Yàlla. Donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mais également di gërëm les communicateurs traditionnels defal Thiès, parce que tey bu jëlee le ministère de l'artisanat, jël ko jox ko ki nga xamante ni tey mooy le ministre social, dénk ko ko. Donc je pense que ni tey am na lu mu bëggal Thiès. Bu jëlee la direction de l'AIBD bi nga xamante ni dafa nekk ci zone Thiès, dénk ko un Thiessois, donc kooku amul dara lu mu desel Thiès, waa Thiès ñoo ko desel. Donc maa ngi leen sant, di leen gërëm, ensemble pour une réussite envers nos missions. Jërëjëf, merci beaucoup.
Su ma nee kontaan naa ci ñëw bii rek, ku ma jege xam na ne man lu ma wax lii ci sama xol laa ko jëlee. Nit yàgg na ma seet si, waaye mbégte bi ma am ci seet si bii tey, su ma nee musta am, waaye kon war naa yàgg te amul. Kontaan naa trop, kontaan naa ndax moom li mu ñëw di nekk sama rakk, kontaan naa ndax président de la République li mu ko jox, kontaan naa ak ñii mu àndal, ndax ñii mu àndal, man ci sama jëm bopp, ku ci ne mënoon naa ànd ak man tey te àndul ak moom, ndax jikko yee nuroo. Kontaan naa ci sama njaboot gi nga xamante ne ñoom it ni ñu jógee nekk benn, ñëw taxaw sama wet pour ñëw taxaw fekke sama gan, daal di koy teeru. Loolu man tamit bég naa ci. Ñi fi ne ñëpp mënu ma leen a tudd, su ma leen tuddee rek am ñu ma bàyyi, moo tax du ma jaar ci benn tur, waaye ñi fi ne ñëpp kontaan naa ci ñi ngeen taxawee nii. Soo doon baat ba minuit, nañ toog ba minuit, ndax cofeel gi ñu am ci yow, ndax cofeel jooju la ñu gis ne man am naa ko ci yow. Parce que am na noo xamante ni nit su ko amee ci yow, xamal yow nu nga la nga wax ca te newoo fa, loo tax ñu jàppe la noona. Parce que am na noo xamante ne tey mënoon naa ko di ko wax ci seen ginnaaw, suñ ñëwee duñ la te xoolee ni ma ni ñu la xoolee tey. Ñi ngi ñaan sunu borom lii la président jox tey, muy loo xamante ne Sénégal yépp la ñoo teg bët ci loolu, ndax c'est l'un des deux plus grands projets du président de la République. Dama bëgg nga xam ko. Benn bi mu ngi tudd port de Ndayane. C'est l'un des plus grands projets et c'est le plus grand projet du Sénégal depuis l'indépendance. Le deuxième plus grand projet, c'est le hub aérien bi nga xam ne yow la ko Yàlla jox, président daal di koy teg ci sa loxo. Kon joxu la lu ndaw. Barki démb dégg naa ay jeunes Thiessois di jàmbat naan waaw, président daf ñu war a gën a dooleel. Ma ne lan la leen bëgg a jox? Xanaa jumaa ji? Ah non, sénégalais yi dañuy xam, waa Thiès nañu xam, président de la République mënu la ñëw jox la ministère bi nga xam ne mooy artisanat, boo xamante ne moo yor 2 millions de personnes yu ciy liggéey, jël li nga xamante ne moom la yaakaar muy hub aérien bi nga xamante ne tey jii su ci paree, Afrique de l'Ouest jàpp Afrique, Sénégal dina nekk dëkk yi ci ëpp doole. Kooku mënuñ laa ne nga naan joxuñu ñu. Jox nañ ñu, def leen ndànk ba liñ ñu jox roos ruus ba yegg si yéen. Te loolu am naa ci.
Yaakaar ndax koo xamante ne da lay day raam di la boot, bés bu yoree 4x4 nga climatisé wu. Te kii dafa jël alalam di joxe, te boobu kenn yaakaaru ko ci. Premier jour ba mu ñëwee taxaw, ma woo ko mu ñëw, ma ne ko tey maa la tuddee Gaynde Bayal. Fàtte na ko, mais man maa ko tudde woon, te boobu kenn xamagu ko, kenn yaakaaragu ko, waaye Yàlla moo ko def. Man ma gis ko ci gis taxawaayam ak ci doxalinam, ma rafetlu ko ba pare yéene ko ko. Yéene ko ko nag muy dox ba muy doxit, bàyyiwuma ko xel, bàyyi dama ko bàyyi xel. Saa yu ma gisee ci muy nekk ci lu baax, ma woo ko, ma ne ko jeune frère, continuel ci noonu, yoon waa nga fa. Su xawee dëgër, ma ne ko jàppal rek. Nit lu mu war a am su jotee rek day egsi. Waaye ba mu jotee, lu waaye doon mer fàtte na ko, ndax président wóolu na ko ba jox ko li mu yaakaar. Nit ki nag ku la dénkee li nga yaakaar, li mu yaakaar, téyel ko ko ni ko kenn téyewul. Moo tax vraiment tey jii ma kontaan ci taxawaay bi. Di la nag ñaan ci jàpp gi nga jàppoon, tey nga jóge ci jàppale dem ci jàpp. Wolof laay wax. Su doon sama sago, nga bàyyi parti bi ñëw seey ci sunu parti bi, ñu nekk benn, dootuñ ko waxati fenn. Loolu laay ñaan, ndax tey li président soxla dafa laaj ñun ñu nekk benn. Li président soxla mooy kenn dootuñu ràññaatlee. Lu président soxla mooy ñu taxaw ci terrain bi, comme ni nga ko waxee, fàtte suñuy jëmm. Nit am na teraanga joo xam ne su la ko xasee ba jox ba defal la ko, loo dee gor, luñ la mënoon ti waxet di nga ko ba, ndax loolu président jox ñu ko. Te tey yaakaar la ñu la jox, yaakaar lañ ñu jox. Kon ñun tey war nañu bàyyi suñu ay xalaat, bàyyi suñuy mer, bàyyi suñuy coono, daal di ànd bokk ndey bokk bàyyi. Te yaakaar naa ko ci yow. Train gudd na, train gudd na, wagon yi bari na, waaye locomotive koy yóbbu. Su doon sama sago, ñu gën a jàppoo, bokk ndey bokk bàyyi, nekk locomotive ci biir Thiès gi, ba keneen koo xamante ne da ngaa jaaxle woon di nga ñëw dàq ci train bi pour mu yóbbaale la, parce que loolu la ñu président soxlaa, te loolu loo tax mu jox ñu ndombo tànk yi. Di wax nag say njaboot, man ak ñoom benn lañu. Moustapha Mohamed Mbaye mii, maa ngi moom ba ñuy ànd, maa ngi dëkk Angle Sëñ Fallou. Sama taaw, ñaari taaw yi yëpp ci kanamam lañ juddoo. Maa ngi moom ñoo daan ànd di julli ci jumaa chaque fajar. Kon tey su ñëwee ànd ak yow sa ginnaaw, day dalal sama xel. Kon looloo tax ma bëgg gën a wax ne tey dafa am ñoo xam ne dañu ne ci yow, ne ci man, te loolu mooy yombal suñu ànd. Mooy kii nga xam ne ñuy wax Ibou Diouf, sa njaboot la, waaye man garanti naa ne sama bos la. Loolu moo tax lu ñaaw mënul am suñu diggante, ndaxte am na fit te dëgëru na ci waxam, ba bés bu gisee ci loo xamante ne du yoon, dina la ne ah, attention, lii du yoon. Man tam xam na ne am na fitum, bés mu gisoon may dox loo xam ne du yoon ci yow it, dina ñëw ne ma docteur, lii du yoon. Te loolu tamit dafa baax ci àndandoo. Àndandoo di jay nit, su yàggee nga xas ko, waaye nit day am dëgg-dëgg, am pas-pas. Muy taxawaay boobu tam muy ta Assane Ablaye Mbaye am ko, Ablaye Mbaye tam am ko. Ni mu nekkee ci yow noonu la nekkee ci man. Moo tax ñun ñaar suñu réeroo, suñu njaboot jaaxle. Ñu war a nekk benn, ndax loolu mooy dalal xelu suñu njaboot. Loolu dalal xelu président de la République, moo tax mu jox ñu fii. Te yaakaar suñu juboo, yaakaar tamit ñu yaatal ba ñeneen ñi nga xamee ne dañoo frustré, ndax tey am nañu frustré. War nañu waxtaan suñu biir nan la ñuy dox ba ñi nga xamante ne seen xol neexul trop, ñu waxtaan ak ñoom ba delloo si leen. Ndax président lu mu soxla mooy ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay. Tey am na ñoo xam ne tey ñi ngi ànd ak ñun te seen xol neexul trop. Su doon sama sago, su lii weesoo tuuti nga ñëw ñu ànd ndànk-ndànk, boo xam ne du ñu ànd ak mbooloo, ñu raam ndànk-ndànk dem ña seeti ñi ñu war a seeti, waxtaan ak ñoom, delloo si. Président de la République, dafa am fu ñu jëm. Ma dégg léegi Ahmed Mbaye wax, ma ne Ahmed Mbaye de léegi constitutionnaliste la, ne ma ngay toj.
Man nag du ma yegg fa mu yegg. Man du ma constitutionnaliste. Man, je suis un homme politique. Dama ne man président de la République laa àndal, te président de la République mooy sama candidat. Moom président de la République du constitutionnaliste, day wax xalaatam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax, su waxee ba pare, saaba yi ne ko: li ngay wax, ndax lii ci Yàlla la jógee wala sa xalaat la? Mu ne: lii de sama xalaat la. Nga ne ko ñun ànduñ ci. Président de la République waxtaane ak loolu noonu la ñi nga xam ne ànduñu ci, dañ ciy waxtaan. Président de la République, ñun tamit noonu lañ taxawee ci constitution bi. Président de la République du constitutionnaliste, lu mu ci mënti wax it dañ koy waxtaanee. Ñun xam nga kuy suñu constitutionnaliste, benn la tudd, moom mooy fi ma xam ne doonee benn, mooy Conseil constitutionnel. Lu mu wax ñu ànd ci, mais ñun nag am nañu droit en tant que politique waxee suñu position. Suñu candidat nag am nañu droit ne président Macky Sall la, ndax dañoo bàyyi suñu lépp, dañoo jël suñu alal, jël suñu jot, jël suñu lépp jox ko ko, parce que lan la? Dañu yaakaar ci moom Sénégal moom yóbbale ko ci kanam. Man yaakaaruma ko ci moom pour poste ni alal ni quoi que ce soit. Ñun dañu ànd ak président Macky Sall parce que dañu xam ne vision bii nga xam ne moom la war a yóbboo Sénégal demain vers l'émergence, ci moom lañ ko yaakaar. Loolu nag mënuñ ko am ba pare ñun ñuy am keneen ku ñuy àndal. Ñun président la ñu bëgg mu nekk suñu candidat. Léegi nag su loolu bés ba jotee, moom su ko Conseil constitutionnel waxee ne mooma, ñu dem. Su Conseil constitutionnel ne du moom, ñun ñu seet suñu biir feneen la ñuy wute candidat. Waaye tant que loolu amagul, ñun ñëpp nañu bokk ndoo, bokk ndey, bokk baay, de suñu candidat kenn la te mu ngi tudd président Macky Sall. Loolu daal laa doon wax mu leer ñëpp. Constitutionnaliste nag du ma ko moom, maa ngi xaar ki nga xam ne moom constitution bi, moom mooy ki nga xam ne moo yor kaddu gi, muy Conseil constitutionnel. Mais ñun nag en tant que politique am nañ droit wax suñu position. Te suñu position boobu tam am nañu droit ne ñun tamit président am na lu ñu am ci moom. Am nañ lu ñu am ci moom. Li mu am ci moom tam moom mooy suñu bëggee ñun ñëpp ensemble ne moom la, moom it même su ko bañee tamit dina ko ànd, parce que ñun tamit dañoo am loo xam ne moom moo ko moom, waaye ñun tam am nañ cër boo xam ne am nañ ko ci moom. Te cër boobu nag lañ koy laaje mu ñëw taxaw suñu candidat, parce que ñun amuñu keneen, moom la ñuy gis, gisuñu keneen. Di gàttal, di sant tamit bu baax a baax ñii nga xam ne ñoo ànd ak man fii, ñoom ñëpp nag. Ba ñu jàppee ba tey mësuñoo bàyyi. Su doon alal tax ñuy ànd ak man, banañ ma. Du le ndombo tànk, ndax toog naa 10 at ak ñoom te awma ndombo tànk. Waaye dañu ànd ndax dañoo gëm. Ni ñu àndee gëm président de la République, loolu moo tax ma leen di gën a wax rek ne ma alhamdulilahi rabbil alamin, ne Yàlla nañu Yàlla may li ñu bëgg. Ba président Yàlla def ba Conseil constitutionnel nangu, te Yàlla na Yàlla def tamit moom it mu nangul ñu, ba mu ëllëg ñun ñu dem 2024, Sénégal yëpp daal di nangul président de la République, ñu jox ko ndombo tànk boo xamante ne muy conseil, muy deuxième mandat de 5 ans boo xamante ne moom la Sénégal yëpp bëgg, te incha Allah Yàlla na ko Yàlla defal. Loolu la ñuy ñaan ñëpp, di ñaanaat encore ñun ñi nga xam ne ñooy yow, ñoom nga àndal, Yàlla na Yàlla def ngeen gën a jubóo.
Amiin.
Yàlla ñun ñëpp waa Thiès, ñi amoon frustration daal di dellu si.
Amiin, amiin.
Ku ci ne na nga xam ne ku ci sa lu ci sa wërsëg su jotee nga am ko. Toqi du yëfu gor. Yenn saa yi nag sa xol jeex nga daal di ne yàgg naa, mais bés buy egsi doo xam kañ la. Moo tax ñëpp nañ leen tàllalaat seen loxo, ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, àndandoo liggéey ci biir Thiès, ndax yaakaar ñu fi bàyyi. Président nag daf ñoo yaakaar. Yaakaar nag dafa am solo ci politique. Politique ñett la. Bu njëkk bi mooy jariñ. Ku jëriñul su yàggee mu bala. Deuxième bi mooy proximité, mooy jege. Jege jariñ. Ñetteel bi mooy yaakaar. Koo yaakaarul doo ko sonn ci ginnaawam, ndax su yàggee nga toqi. Kon gën a jege askan wi, gën leen a jëriñ, te xam naa ne yaa ngi leen di jariñ. Jàppal leen ci jàpp ju baax ba yaakaar gi gën a yaatu. Loolu moo ñuy may ndam. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaam.